Sama rakk la, Babacar anamu, sama rakk la. Wax dëgg Yàlla, ku sonn ci man la, ku ma bëgg la. Moom moo bind ci page Twitter. Man aw ma Twitter, aw ma Facebook, aw ma WhatsApp. Am naa WhatsApp, mais numéro bu particulier la. Donc du man benn, damay leeral parce que gis na après ñu bari di wax ni que kii tweet ki ko def sama rakk la, moom moo ko yor. Génn na kontaan parce que ñoom ñëpp ndeysaan affaire bi diisoon na leen. Moom mooy animé page Facebook yi ñu yor, page Twitter, page Instagram. Man moderne ma noonu, moom moo moderne. Il a jugé nécessaire mu def ko. Bon, ça arrive.
Sans mu consulter la.
Sans mu consulter ma. Mais amul problème. Mais amel naa dëgg waa réew mi. Du man. Mais mii mu ma li nga wax nii, kontaan noonu naa torop bi ma génnee ci procès bi. Parce que li ma tax a kontaan mooy 3 weer Ousmane Sonko naan non, rapport bi am na, ay nitam naan rapport bi am na, ñeneen ñi koy jàppale naan police a ko jàpp, mu weddi ni gendarmerie la, ca rapport amul. Mais tribunal bañ fa génnee, tribunal nee na Ousmane Sonko amul rapport, déposé wu fa rapport, donc waxul dëgg. Loolu koy naa ci kontaan. Léegi nag yoon dafa am nu mu tëddee. Ni yoon tëddee mooy man bu may dem ci yoon, ay avocat laay jël, ñooy bind plainte bi. Bu amee pénal, ñoom am na doxalin bu ñuy doxee. Doxalin bi ñuy doxee mooy bu verdict génnee, ñoom li ñuy njëkk a def mooy def appel, mesure conservatoire, dañuy déposer appel pour xool ndax liñ laaj juge bi mi ngi ci kayit bi, parce que kayit bi du génn. Juge bi dina wax ni que comme keroog rek daan ni waaw, Ousmane Sonko daan nañ ko 2 weer, dina fay 200 millions Mame Mbaye Niang, mais jugement bi génnagul. Li tax avocat yi di def loolu, c'est pour xool ndax ñoom li ñu laaj juge bi yëpp mi ngi ci kayit bi. Mais tey wax dëgg Yàlla, avocat yi juumuñu, ñoom ñi xam seen liggéey, parce que kayit bi liñ ci doon xaar lépp ñun nekku ci. Juge bi defu ci mesure Am na lu manqué.
ko. Am lu manqué. Ci li juge bi dogal.
Waaw, da am na lu ci manqué.
Lan moo ci manqué?
Li ci manqué mooy amul exécution provisoire, li ci manqué mooy amul amende, li ci manqué mooy waxuñu 200 millions yi, li ci manqué mooy ñun d'accord ñu ci 200 millions yi parce que dommage yi ñu ëpp. Donc xel nangu na ñu dem defi appel. Loolu moo ñu tax a def appel.
D'accord.
Procureur bu defee appel, yoonu procureur la, procureur ministère public la. Ca xel war naa mën a nangu procureur def appel. Li tax procureur wala mën a def appel mooy ñun ñëpp gis nañ procès bi nan la demee. Wax nañ, jiiñ nañ kuréel wu réew mi loo xam ni nee nañ def nañ rapport ca defuñu rapport. Ca àtte bi li ci am musta am ci yeneen àtte. Donc yoon def na, may na procureur.
Mais Sénégal dañ doon xaar baaba dara.
Waaw.
Muy dañoo àtte bu jur coow ci réew mi, may indi fi yàqu-yàqu bu bëree bëri. Daanaka sax réew mi taxaw tàggatee mi demul demul dikkul. Yéen a yor nguur gi, bu demee ba àtte mu fare ca boor ne seetal nañu li nga xam te ni moo di sab der. Ndax wootewaat beneen ay procès ñuy dundaat dund yu mel noonu, ndax loolu baax na ci Sénégal? Est-ce que yéen ñi nga xam ne bu fekkee ne jàmm rek moo taxoon mbiri jug ak leeral moo naa yam foofu?
Xam nga.
Ndax mën nañoo dundaat événement yi.
Boo xalaatee noonu mooy yaa ngi teg réew mi ci yoon wu baaxul, parce que buñ nee yoon ci am réew, ñëpp la yoon war a féete kaw. Déjà li njëkkut a normal mooy réew mi di am problème yu mel noonu. Ca man maa ngi leen di géñal ci alxuraan, incha allahu rabbi, lu mel noonu moom dootu fi am. Loolu mooy bi ci topp, bool bi mooy bi ci topp. Beneen bi, nit ak koo mën ci doon, bu la yoon woowee da ngaa war a dem wuyu ci. Nit ak koo mën ci doon, nañ xool lii dëgg. Yéen kii nee na leen am na rapport, moom woo na ci ay xale ba ñaari bakkan rot ci, ñu taal ci ay butigu jàmbur, ci loo xam ni xam nañ ni du dëgg. Moom ci boppam xam na ni du dëgg, ñi mu àndal xam nañ ni du dëgg. Au lieu ñu yedd kooku, ñuy wax naan noonu jàmmi réew mi mooy yoon di dox na mu war a doxe. Loolu mooy jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi mooy ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Jàmmi réew mi mooy yoon bañ a am xàjj ak seen. Jàmmi réew mi mooy ak koo mënti doon, ak loo mënti def, ak fu mu la mënti fekk, ak foo mën toll, boo defee lu su dul noonu, yoon dal sa kaw. Buñ xool naan non ay dañuy faagaagal, faagaagaluñ kenn.
Moom moo ko dem wax te ba mu koy wax xam na ni dafa bëgg réew mi, ba mu koy wax xam na ni am na ñu mu àndal ñu ko yéene réew mi, ba mu koy wax xam na ni am na programme bu mu bëgg a jël réew mi. Teewul moom mu xam ni que li muy wax amul, du dëgg, mu wax ko. Donc lu ko ci fekk moom dong la.
Mais appel bi, est-ce que du jëm foofu? Parce que 2 mois lañ ko dóor sursis ak amende, dommage intérêt 200 000, 200 millions. Te boo xoolee, comme ma jël exemple suñu naataango yu laas yi, 6 mois lañ leen laal, lañ teg seen kaw ak sursis ak alamaan yoo xam ne ay millions la. Alors est-ce que tey, comme li yoon wax ci moom, da nga jàpp ne 2 mois yi dafa tuuti ba nga xam ne dañ ko war a yokk 6 weer, te loolu bu amee day gàllankoor bokkam ci élection présidentielle 2024 yi?
Déedéet, xam nga yow.
Loolu waral gars yi tax jàpp ne peut-être appel bi loolu la visé.
Non, yow xam nga, yow yaay xool loolu wala ñi far ak moom ñooy jéem a xalaat loolu. Man li may gis mooy am na sénégalais bu jóg tuumaal beneen moroomu sénégalais ci loo xam ne du dëgg, yoon nee na du dëgg. Léegi ndax yoon lam ko ca teg méngoo na ak lam daan teg ñeneen ñi? Loolu ñuy wax droit ñoo koy wax, loolu ñuy wax juge ñoo koy wax, loolu ñi mu cërale ñoo koy wax. Mais dama ni ak lépp lu ko fa mënti dal, nañu jàpp ni que kenn tegu ko ko lu dul boppam. Ak képp ku ci mënti yàqule ak képp ku ci lu ci réew mi mën a am jafe-jafe, nañ jàpp ni que kenn créé wu ko lu dul moom, parce que moom moo wax, moom mooy woote, moom moo nax ñi mu àndal ni leen yor naa ay firnde, buñ demee du ngeen rus. Moom moo woo ay ndaw yu am yaakaar ci moom ni leen génn leen ngay toj mbedd mi parce que ñii dañ maa bëgg a faagaagal ci wax bu ma wax ca rapport am na. Ba mu demee tribunal, moom moo fa tegul rapport. Donc lépp lu ko ci fekk, kenn tegu ko ko ku dul boppam. Léegi nag réew mi, est-ce que sañ nañu wax dëgg wala sañuñu wax dëgg? Mais nan la ñuy gisee koo xam ne moom li mu wax amul, daan nañ ci ay moroomam ci ginnaaw, ñu bàyyi fi loolu lépp, teguñu suñu bët lenn lu dul ñii dañ ko bëgg a faagaagal?
Est-ce que yaa doon xaar 2 mois yi? Yaa ngi doon xaar 2 mois yi?
Non, man xam nga. Man li ma ci doon ut.
Parce que ñu bëri dañoo amoon yaakaar ni projet bi bokk na ci li nga xam ne mën na tax moom ba du bokk ci élection yi, parce que jàpp nañu peut-être procès Adji Sarr bi ak bii ni mu demee du benn.
Déedéet.
Moo gën crédible ci ñoom pour ñu faagaagal un adversaire politique en 2024.
Déedéet. Du question crédible.
Oui.
Lee ngay wax ci biir néeg la amee, moom ak kam ko seqal rek ñoo ciy seede ak Yàlla.
D'accord.
Keneen ku ci wax leneen, sa version nga joxe. Lii mu séq ak man ci mbedd mi la amee. Donc leneen lu ko ci dal, bu fekkoon ni que musuñu cee daaneel nit, musuñu cee tëj nit, musuñu cee weddi nit, ñu mën a wax. Mais yow say naataango ñett daan nañ leen ci, yeneen télé négocier, yeneen journal négocier, nangu ni que li moom mu ñëw wax ko ni moom am na ko. Wax dëgg Yàlla, ku wax rek ca Yàlla tax, xam ni moom moo ci dugal boppam. Léegi nag ku yaakaar ni que da ngaa nekk à la veille, da ngaa nekk candidat ba lu la neex ngay def, en tout cas boo dajee ci ku mel ni man di nga dëpp, parce que wóor na ma ni li may wax dëgg la, parce que wóor na ni ci li ma taxaw dëgg la. Ca giñ naa ko ci Yàlla, bu génne woon rapport, man ma tànk sama bopp ni procureur tëj ma ci kaso bi, parce que fii du sama place.
Dëgg la, monsieur le ministre. Monsieur le ministre, dañuy dellu si un peu en arrière. Bu ñuy ñëw ci élection législative yi, candidat nga woon mairie Dakar Plateau.
Waaw. Déedéet, pas mairie Dakar Plateau, mairie Dakar ville.
Ville de Dakar.
Mairie ville de Dakar, dama jum. Mairie ville de Dakar. Élection yu mujj yi. D'accord.